Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 7 fan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 22 fan ci weeru décembre ci atum 2020. 7 fan bokkul ci lim yu fatt yi, bis bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub talaata bi, liñ ciy tere tere wàccandiku mooy ku ca daloo wala ku ca watu wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, sa yërmaande laa gën a yaakaar, bul ma bàyyeek sama bopp lu toll ne xefe xippi, Yàlla na nga yéwénal sama mbir yépp, amul benn buur budul yow. Allahuma rahmatuka arjo fala takini ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sha'ni kullah, laa ilaha illa ant. Xadiisu bis bi jëlee nañ ci Ibnu Abbas, Yàlla na leen sunu boroom dollee gërëm, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam romboon na ñaari bàmmeel, mu wax saxaaba yi na leen ñaari bàmmeel yi de ñi ngi mbugal seen boroom, te mbugaluñ leen ci sababus bàkkaar bu mag. Li tax ñu leen di mbugal, kenn ki da daan def saa yu gaanuwaaye ba noppi, maanaam bu sawee ba noppi, daawul bàyyi ba saw mi génn ba set mu wisu doog a jug, waaye da daan yàkkamti rek nga xam ne saw mi da daan toq ci biir tubayam. Ki ci des moom da daan dox di jaxase nit ñi, maanaam di rambaaj. Xaddis bi dëppoo nañu ci. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 8 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili, timis 6 waxtu wu tegal 45 simili, gee 7 waxtu wu tegal 56 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 42 simili, di so 6 waxtu wu tegal 41 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.